Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, yàqu-yàqu kon fële ca Thiaroye-sur-Mer. Loolee gannaaw taw yi nga xamante ni nimiku nañu ko kon ci week-end bi foofee ca kër yu bari ñu ngay dund waxtu wi ay jafe-jafe. Dinañu ci jokkoo ak Salif Sow. Bakary Konté it danañu jokkoo ak moom mu indi ay leeral ci 14 waxambaane yi nga xamante ni foofee ca Sédhiou defeere nañu leen au parquet, ña ngay jàkkaarloo ak procureur. Loolee gannaaw cortège jëwriñ ji ñu dénk wàllu ko ndaw ñi ba mu fa jaaree ñu karkaral ko yoon wa mujjee kon di ca sànni ay xeer. Sénat, ñetti membre yu bees yi ñoom daal nañuy xëy tey ji waat la ñu leen dénk ci wàllub liggéey fas nañu ko yéene amal. Ña nga xamante ni nag ñoom la ñu fa fekk, ñoom it dalal nañu leen ca anam yu gën a. Dinañ dellusiwaat ci boobee prestation de serment. Afro basket jàpp leen ni jeex na ci wàllug góor ñi. Sénégal deltu ginnaaw ci ndaje mi bi yoon ci ñeenteelu place bi la mujjee bu ñu ko méngaleek Afro basket bi weesu. Nigéria moom ca cëppaandaw la nangu na raaye gi ci Angola, moom mooy champion d'Afrique. Xibaar yi kon ci wàllu ko dossier bu ñu ci accès ñuy jëfandikoo saaku suuf yi ak grawa yi ngir karkaral ndox mi, ñooñee seeti nañu leen. Ndaw ñi nag di ci faral di cotiser xeetu xeex boobee ñuy xeex mbënd mi. Dinañu ci dikkit ci njeextalu xibaar yi. Jeexale yéenekaay yi ponk yaa ngoog ni tut ñu yaatal ko. Mbokk yi dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, ni ñu leen ko waxee njeextalu ay bés bi ci wàllug taw am na ñoo xamante ni ñoom bu dee ndox mi yegsi na jàll ci jàmm, ñu ca bari jural na leen kon jafe-jafe. Sànq ña nga leen di wax Thiaroye-sur-Mer, waaye it mbaaw foofe bu ñu fa àggee constat bu ni mel moo fa am kër yu bari kon ndoxum géej ma sax ca boppam moom moo leen songu. Amit benn bato boo xamante ni costé na fële kon ca boori ICS, loole juróon fa kon ak njàqare ci askan wi. Loole lépp dañu ci dellu si ak kenn ca kilifa ya foofa ca mairie ba, Marie Seck lay wuyoo. Marie, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen di fay aussi.
Mu mel ni njeextalu ayu bés bi ak la fa na mu demee ci wàllu nawet bi foofee yombalul askan wi dund bi.
Waaw, wax nga dëgg soxna si, ñun moom vraiment démb si njaaxare la ñu yeewoo, la ñu yendoo. Tey aussi tamit si njaaxare bu gën a rëy la ñu yeewoo. Waaw, ndax taw bi ak géej gi def na fi ay dégâts yoo xam ne ay dégâts yu jéggi dayo la. Tey boo demee fu ñuy wax Grand Mbao, diggante Ndoyeen ak Njóobeen, kër yi sësoon ci géej gi yëpp yaakaar naa ne tey seen borom duñ fa mën a fanaan. Waaw, ndax géej gi yàq na lépp daal.
Mais yàq na lépp ci benn anam, dafa daaneel mur yi, nan la demee exactement instant yi?
Waaw, xam nga bu yemoon sax si daaneel mur dina tane, mais dafa daaneel mur yi, daaneel néeg yi, bon pratiquement yóbbu yëpp daal, mbaaru xar yeex, néeg yeex, salon yeex, yëpp la géej gi daaneel quoi.
Léegi ñi nekkoon ci yooyu kër waxtu wi ana ñu naka la ñuy doxalee? Kilifa yi foofu ci wàllu municipalité bi lan lañ ci waxagul?
Waaw, effectivement xam nga am na yoo xam ne bu amee ñun li ñu mën a def rek mooy jóg ñëw bokkaax askan wi naxar wi, massawu leen, jàppale leen aussi ñu jël seen bagage. Ñi nga xam ne am nañu seen kër mbokk yi ñu dem ñu yóbbu leen foofu. Bon, ñi nga xam ne aussi vraiment amuñu benn kër bu ñu dem, ñu jéem a xool fan lañ leen di recaser, soit ci école yi wala en tout cas yenn lieux publics yi ñu nekkandi fa en attendant ñu am solution.
Emery, am na tam loo xamante ni askan wi seetlu woon nañ ko, mu di benn gaal goo xamante ni kon soriwul woon ICS, mu mel ni du foofee moo nekkoon destination. Xibaar bu mujj bi xam nañu kuy boroom, luñ ci waxagul?
Waaw, effectivement am na benn bateau bu mag boo xam ne nii tey teer na ci diggante ICS ak SAR. Waaw, donc bateau bi teer na foofu. Loolu nag bu ñu ko gisee ñun ñuy dëkk ci booru géej dañuy am njàqare, parce que loolu day wane rek doole bi nga xam ne moom la géej gi àndal. Te ku xam waa Mbao xam ne yàgg nañu ñaxtu li nga xam ne moom mooy l'avancée de la mer. Donc ñuy profité ci occasion bi di ñaan état bi nañu bàyyi di nekk médecin après la mort. Aujourd'hui la situation est très critique. Donc ñoom li ñu leen di suggérer mooy nañu jël seen responsabilité. Littoral bi, kër yi fi nekk à 50 mètres de la mer, ñëpp ñu jële leen fi, recaser leen.
Parce que am na fi ay zone de recasement, nañu jël ay matuwaay, sinon tey littoral bi ça sera rayé d'ici 10 ans de la carte de Dakar. Nañu jël seen ay matuwaay donc.
Amary Seck, ñu lay gërëm. Kenn foofee kon ca kilifa yi, dégg nga ko mu dellu si, dégg ngeen ko mu dellu si ca situation ba nga xamante ni Mbaaw dund nañu ko ci njeextalu ayu bés bi. Feneen foo xamante ni ñoom it ñi ngi woon kon ci ay jafe-jafe, mu di Thiaroye-sur-Mer. Foofu it boo duggee ci kër yu bari, xëy na ñoom it ña nga ca ay tolof tolof. Dañu ci daal di làmb Salif Sow, bu dee mi ngi kon ci ligne bi, mu daal di dikkit moom it faire le point ci la nga xamante ni moom moo xew foofu ca Thiaroye-sur-Mer. Salif, maa ngi lay nuyu.
Allo.
Waaw Salif.
Waaw Ngoné.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Naka waa Thiaroye-sur-Mer? Dem nga nemmeeku ji leen waxtu wi, lan mooy seeni tolof tolof?
Waaw, jamono ji may
Mu mel ni Salif Sow jokko bi kon dafa daal di dokk, dinañu ci dellusiwaat kon moom it ci niñ leen ko waxee situation bi foofu ca Thiaroye-sur-Mer ñi ngi koy kon jéem a lambaat, mu indi ay leeral rek ca na nga xamante ni foofee mbir yi it fa la daal di toll. Moom Salif Sow bu yembe mu dugg si. Salif. Mel ni Salif kon yegg seegul, ñu wéy ci wàllu ko xibaar yi. Géej gi nag li leer moom mooy yëngu na loolu ci njeextalu xibaar yi. Météo sax defoon na ci kon ab dànkaafu doon ci wax kon askan wi, rawatina mool yi, ñu bàyyi ko xel laata nag waa météo di ci dikk. Salif Sow teew na. Salif, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Niñ ko waxee woon, Thiaroye-sur-Mer ñoom it ñu ngi woon ci ay tolof tolof, ndoxum taw mi la wala géej gi ñoom it moo leen sonal?
Waaw, noonu ndoxu géej gi la, ndoxu géej gi moo indi jafe-jafe ñi nga xamante ni ñooy yeewoo Thiaroye-sur-Mer, jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo Petit Mbao. Actuellement ni ngay wax, ñu ngi ci plage bu Petit Mbao. Donc plage bu Petit Mbao, benn bateau la fi ndoxu géej gi daal di génne. Bateau baa ngi nii, bateau bu bleu la. Nee nañ ñu nag bateau bi bateau da doon napp, waaye dinañ ci am léegi-léegi lu gën a leer. En tout cas bateau bi mu ngi teeree juste ci ginnaaw fi nga xamante ni mooy saar bi. Maa ngi nii ak man ki nga xamante ni mooy Pouye di maire bu Mbao. Monsieur le maire, fekk na la ci terrain bi, situation bi lan la?
Situation bi fu mu ne nii doy na waar, mais dañuy sant Yàlla ndax ngelaw loo xam ne ak vague yoo xam ne teral na bateau waroon naa mën a def lu gën a doy waar lii, mais su yemee fii rek ñu sant Yàlla. Am na kër yi mu yàq Mbaaw, am na ñuy toxu, am na ñuy génn. Situation bi garaaw na, moo tax ñuy woo état bi pour état bi ñëw nag jàppale population bi, ñu xool nan la ñuy dimbalee, def ay barrage ci géej gi wala ñu def brise-lames ci biir géej gi ndax wàññi doole géej gi. Lii menace la ba nga xamante ne dafa jëm ci ñi dëkk ñëpp ci wetu géej gi.
Waaw, bateau bi la moo ci nekkoon, la doon liggéey?
Waaw, bateau de pêche la boo xamante ni mu woon fii ci large yi. Bi nag ngelaw bi nag bi ni mu amee doole ak géej bi ni mu doon def dafa dagg, ndax dañu koy takk ñaari buum, benn buum bu dagg bi ci tax ko wasat ba indaale ko. Kon nag mu teer fii. Am na nag li nga xamante nag loolu doon def yëpp, activité yëpp nag maîtriser wuñu ko, xamuñu ko, mais xam naa ne kon yii yëpp mu ngi woon fii ci wet gi nag, waaye jegewul woon tefes gi, mu woon ca kaw, waaye ngelaw lu indi bateau ci kaw géej bi fii, xam ne ngelaw boobu ak ganax yooyu am na solo.
Voilà, soxna Ngoné, dégg ngeen yuuxu wàllu ki nga xamante ni mooy maire bu Mbao di Abdoulaye Pouye. Donc loolu daal la ñu mën a jàppandi. Bateau bi mu ngi nii ñu jàkkaarloo ci tefes gi, nit ñi nag bari fi loolu ñoo di ko seetaan si. Am na ay benn benn bagage yoo xamante ni jël nañ ko ci bateau bi juuf ko fi nga xamante ni mooy ci tefes bi, soxna Ngoné Ngom.
Mais Thiaroye-sur-Mer, Salif, est-ce que jot nga dugg foofu it ci biir kër yi ngir constater kon la nga xamante ni moom moo fa nekk?
Exactement, Thiaroye-sur-Mer aussi am na jafe-jafe. Jafe-jafe bi foofu mooy ne ndox mi ba mu daggee indiwul bateau, indiwul gaal, waaye daa dugg ba nga xamante ni mu ci biir kër yi lee, indi leen ay jafe-jafe, def leen sinistré yoo xamante ni du ndoxu taw bi waaye ndoxu géej gi la. Waaye li wér mooy ne ba léegi nii géej gi tey jii la gën a yëngatu. Jamono ji may waxee nii géej gi ba léegi mu ngi yëngatu. Kon donc am na yeneen jafe-jafe yoo xamante ni xëy na ñu ngi koy xaar, mooy li maire bi wax léegi di Abdoulaye Pouye di maire bu Mbao, woote wàllu ngir gars yi bi leen mënee defal mbir ci mbir mi lee ñu def ci jéego.
Salif Sow, ñu koy gërëm di ko sant. Géej googee sax la ñuy xool li ko yëngal, bu dee daana yëngatu it daawul indil xëy na askan wi yenn ci tolof tolof. Lu waral bi yoon mu demee nii ba teeralay bato foo xamante ne xëy na du woon seen destination. Dañu cay jokko ak waa météo, kenn ci responsable yi foofu, Mouhamadou Camara lay wuyoo.
Mouhamadou Camara war a indi situation kon niñ ko waxee, leeral ci boobee situation, waaye it wax ñu waxtu yi ñuy dëgmal lu ñu ca mën a jàpp. Mouhamadou, maa ngi lay nuyu.
Allo, maa lay fay, soxna si.
Mouhamadou, wax nañu ko, géej gi yëngu ba indil kon zone yu bari ay difficulté, Thiaroye-sur-Mer naka noonu fële nga xamante ni moom moo di Mbaaw. Lan moo jur li nga xamante ni moom la ñu nemmiku ci week-end bi, yëngatu boobu?
Waaw, boo xoolee daanaka depuis ajuma bi ñu génn, ñu ngi doon wax ni que bu dimanche géej bi dina yëngu, surtout diggante Dakar ba Ziguinchor. Léegi dimanche bi dañoo amoon benn ay système yoo xam ne dafa àndaloon ak gannax, mu ànd ak tamit ak vent bu xaw a takku noonu ci diggante Dakar ba Ziguinchor. Loolu nag moo indi géej bi yokku. Yokkuwaay boobu nag moo indi tamit ay yàqu-yàqu ci yooyu nga wax sànq noonu.
Mais ci loolu dimanche bi noonu la demee woon, lan lañ mën a séntu ci waxtu yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal? Dina xaw a mag dal tuuti ak mi niñ koy waxee.
Waaw, digganteeg boo xoolee digganteeg instant bi, ñooy gis ni que lu jëm ci ngelaw li mooy commencé wàññeeku ndànk-ndànk. En plus lu jëm ci gannax bi tamit mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Donc ñoo ngi yaakaar ni que fii ak tey ci ngoon ci kanam, xam naa ni dina gën a dal ba mool yi dañu mën a delluwaat seen ay liggéey quoi. Mais nag ñoo ngi yaakaar nag ci ay taw. Taw yi mën naa ci ànd ak tuuti ci ngelaw, moo tax ñun mool yi foog ñu yokku seen ñi nekk di déglu information météo, ñi ko ne di ko déglu, parce que mun naa am tamit mu am ay taw yu ànd ak ci ngelaw diggante tey ak suba quoi.
Biir géej wala dina yegg si tam ba ci biir dëkk bi quand même?
Waaw, ci biir dëkk bi yëpp moom lañ ko ci yaakaar nag. Ci biir dëkk bi yëpp quoi.
Mu mel ni kon mën nañ xalaat ni daal li gën a prudent mooy xaarandi xëy na ba suba jàpp gannaaw suba door a soobu quand même.
Wala ñu mën a su mënee xaar daal ba àllarba moo gën a wóor quoi. Àllarba incha Allah, àllarba na fekk mu commencé gën a dal. Àllarba waaw, na fekk mu commencé wàcc quoi, mais diggante tey ak suba moom dina xaw a des tuuti quoi.
Waa kay, Mouhamadou Camara, ñu lay gërëm di la sant. Moom nag responsable la niñ ko waxee ca service météo, kon mu doon indi ay leeral ci li nga xamante ni moom daal la ñu nimiku, waaye it li nga xamante ni moom la ñuy séntu. Ñu bari nag ñoom it taw boobee indil na leen beneen coono, ndax daal dañu mujj fanaan sax ca Gorée. Dañoo demoon waaye géej ga na mu demeek na mu yëngoo moo tax daal ngir wàllu kaaraange ak matukaay dañoo mujj taaxirlu. Tey ji ci suba nag la chaloupe bi dooraat ay dem ak i dikkam. Presse dinañ ci demaat ak Maymouna Ndiaye. Prestation de serment ci ay kilifa yi Sénat yu bees toll nañu ci ñett ñoo xamante ni tey jii xëy nañu kon waat fële kon ca Cour suprême ci teewaayu ko ñoo ñu naan les sages du conseil. Ci wàllu woowu ñoom nag jàpp nañu liggéey ba ñu leen dénk namm nañu ko def. Ñañu fekkit ca Sénat ba daan nañ leen di dalale ca anam ya mu gën a rafetee, ñu waxtaanee solos Sénat ci li nga xamante ni moom moo di démocratie cim réew. Fatidia dinañu ci dellusiwaat ak moom, daal di dellusiwaat ci Maymouna Ndiaye. Niñ leen ko waxee, géej gu yëngu gi moo tax sax démb lu jëm ci wàllu traversée bi ak yu ni mel, chaloupe bi moom dañu ko mujjoon a taxawal ngir daal matale kaaraange gi, ndax demut woon bay dal xel di ca sóobu naan yaa ngay jëm Gorée wala di jóge Gorée di ñëw ci Ndakaaru. Maymouna Ndiaye.
Souleymane Diagne mi ngi fekk baax Gorée. Géej gi bi muy yëngatu ci dibéer gi moom am na nu mu ci def.
Géej gi moom kenn mënu koo calculer. Géej gi moom chaque fois bu yëngoo nii lay mel, dafay yëngu ba nga xam ne bu chaloupe ñëwee du mun a accoster, day mujjee obligé dellu. Mu ngi commencé vers le coup de 4 heures yooyu quoi la commencé yëngu bu baax. Kenn demuloon Dakar démb si ñun.
Ñi nga xam ni ñëwoon nañu Gorée te ñoom dëkkuñu fa, dañoo mujj fanaan ci école yi ak yeneen i béréb.
Waa Dakar yi ñëwoon nag pique-nique, ñoom ñoo amoon problème. Am na ñoo xam ne dañ leen héberger ci école beeg ak centre d'hébergement bi ak centre sociaux bi. Waaw, école yëpp la ñu ubbi nag.
Maa ngi fa woon bi may dem, mu ngi doon yëngu bi may ñëw tamit, mais c'est tout naturel, nawet noonu la, parce que géej moom ci yëngu la dëkk. Waaw, képp kuy dem géej rek na nga sóoraale loolu sa xel, surtout ma nawet.
Waaw, kon boo fa demee bu la dalee nga xam ne c'est tout naturel. Équipage bi tamit ñu ngi liggéey seen liggéey, dañuy def ay communication de sensibilisation par rapport aux moyens de mesures de sécurité yi.
Moo ne de météo waxoon na ko, wante ñu bari dégguñu ko.
Météo sax waxoon na ne démb di géej gi dina agité wu te bu benn gaal dem, surtout gaali mool yi quoi. Mais waxoon na ne dina agité wu, dina taw. Toppuñu ko parce que ñoom ñëpp dañuy ñëw pique-nique Gorée, feesal dëkk bi, léegi ñibbi bi nag indi leen ay problème.
Ba ni ñuy jóge embarcadère, ñu ngi xamal ni ñi fanaanoon Gorée, ñi nga xam ni géej gu yëngatu gi moo taxoon ñu ne leen bu ñu dem fenn, ñoom ñëpp xëy nañu delluwaat seeni kër, nit ñi di wéyal seen liggéey.
Ñu dem ba fële ca Sédhiou, foofee nag ay nit yu yor ngànnaay ñoom ñoo fa jël lu toll ci 90 nag. Loolee ca Balantakunda bi la xewee. Benn étudiant buy wuyoo ci turu Siré Ba, moom nag demoon daal seeti ak juróom, moom it ba tey ji kenn xamul fu mu féete. Askan wa nag la ñuy sàkk waxtu yi moo di ñu taxawal leen benn cantonnement, ndax nee nañ attaque yi dafay gën di bari foofee ca Sédhiou, ñàkk kaaraange ga di fa gën a fës, ba tax na daal bëgg nañu ñu daal di cay indi ay saafara. Ay waxambaane toll kon ci 14, ñoom nag waxtu nga xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllug ndaw ñi doon na fa def tournée, dañ ko karoon doon ko àggee daal seeni doléance ci cëppaandaw la mbir mi mujjee kon ay sànni xeer ba daal ñu tegoon leen ca loxo. Tey ji ci suba nag yóbbu nañ leen ca kanamu procureur ngir ñu indi ay leeral ci seen jëfin woowu. Waajur ya nag amu ko njàqare, ñoom ña ngay sàkku ci gone yi ñu jéggal leen. Nañ ci dellu si ak Bakary Konté. Lu jëm ci wàllu ko politique, ñu daal di kon laata wàllu politique wax ci meneenum mbir Sénat bi ñu junjoon sànq, ñetti membre yi nga xamante ni nag ñoom ñoo ca bees, xëy nañu tey jii defal leen prestation de serment. Ñañu fa fekkit dalal nañu leen ci anam ya mu gën a rafetee. Fatidia.
Commission électorale nationale autonome dalal na ñetti membre yu ni tabbu yees ngir ñu bokk ci ñoom. Claude Absa Diallo, Madjiguène Diagne ak Souleymane Ly, tey jii ci suba lañu waat. Ñoom ñett ñooñee nag ñu ne nu am yaakaar lañu.
Li ngeen gis léegi mooy ñetti nit yoo xam ne président de la république moo leen tànn pour ñu ñëw bokk suñu liggéey. Man maay président Sénat, maa uuf njaboot googu. Te li ma ci rafetlu mooy ñii ñëw dama leen xam, xam seen jikko, xam seen man-man, xam fi ñu jaar yëpp ba yëg si fii. Sénat liggéeyam loolu lay uti, dëkk bu dal loo xam ne bu fi élection amee kenn du wax, kenn du contesté, du am xeex, du am xuloo.
Ñoom ñi ñu fal bees ngir ñu bokk ci Sénat ne ñu daañu def seen kéem kàttan ba liggéey bi niñ leen ko sante ñu defee ko ni, donte itam du doon lu yomb.
Responsabilité bu rëy rëy la. Xam ngeen Sénat lu mu doon ci démocratie réew mi. Ah, ni ñu ko waxee ci waat bi ma waat léegi ci kanamu président conseil constitutionnel, danañu jéem a def sunu liggéey ci sunu kéemtaanu kat ba kéemtaanu kattan.
Depuis que notre pays s'est engagé.
Bi Sénégal taxawee temm ngir ñu amal ay élection yu amul benn coow wala sax ay wax ju sew, gis ngeen liggéey bi ci Sénat def boobu ba léegi. Waaye nag nit moo demee noonu. Li ma leen mën a wax daal mooy li ma nar a indi ci biir commission bi mooy sama engagement, dinaa ko jox askanu Sénégal ba mu mat sëkk.
À servir le peuple sénégalais.
Claude Absa Diallo nekk diplomate à la retraite, Madjiguène Diagne professeur agrégé de droit public la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Souleymane Ly moom administrateur civil la bu retraité. Tey jii la ñu waat ci kanamu sage conseil constitutionnel ci teewaayu seenug njaboot ak am di jàmm yi.
Wàllu ko yoon, Seydi Gassama tey jii xëy na sol dàllam seeti Karim Wade, moom moomee moo jiite Amnesty Sénégal. Dem na kon ca fa ñu ko denc seeti Karim Wade. Dinañ dellusiwaat ci ndaje mu ni mel. Dañuy wax ci wàllu APR ca département bu Tivaouane. Foofee assemblée générale kon la ñu amal ngir daal waxtaan ca seen biir, ndax la ñu jàpp moo di réeroo tar na ci diggante kilifa yi APR foofu. Waaye coow li moo di ca ndaje ma ñu ca wutoonu ko juboo, ñu ca bari ca kilifa ya jamuñu fa seen tànk. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop, caméra la Sey.
APR gañe woon nag lu jëm nag ci wàllu élection yi ñu génn fii ci département bu Tivaouane. Mel na ni de jamono yi de xiiroog mbaloo de moo fas yéene yàq seen parti.
Tey jot na ñu toogaat waxtaan jafe-jafe yi am te nga xam ni da doon yàqal parti bi ñu defaraat ko. Kon tey jii bu ñu ñëwee fii, ñëwuñu fi pour am cër boo xamee si ni nii dañ koy teg ci kaw nit ñi, mais dina ñëw pour liggéeyal président Macky Sall.
Fexe nag ba parti bi teguwaat ci yoon fii ci département bu Tivaouane tax na nag militants yi ak responsable yi daje woon fii ci Tivaouane ngir lali pexe ndax élection yi di ñëw ñu mën koo waajal.
Ku nekk fi nga nekk yaa ngi doon liggéey. Ñu ni tey nañu dajale département bi pour xool quelle est la stratégie, ban stratégie globale moom la ñu mën a teg pour renforcer suñu position. Nañu xam nañuy waxtaan, nañuy liggéey pour renforcer ko. Commencé nañ ko bu yàgg parce que bu ngeen defee affaire renouveler inscription yi, am nañ ci benn jéego bu mag parce que inscrire nañ 7000 nouveaux, inscrire nañ leen, te ñooñu ñëpp ñi ñuy inscrire ñëpp wóor na ni APR la ñu votel et tout ça. Moo tax ñu réunir, ñu woo ñëpp ñu ñëw. 12 maires sont présents sur les 14 yi nga xam ne ñoo gagné, nga xam ne ñu ñëw ñu waxtaan suñu biir, gis nu ñuy jàppale Macky Sall pour que mu am deuxième mandat sans problème.
Ay responsable yu bari nag wuute woon ko. Seynabou Gaye Touré nekk présidente conseil départemental bu Tivaouane, Diakhou Ndiaye di responsable ca Mekhe. Ñoom de seen jëmi bopp nee nañ li leen metti de moo de yenn responsable yi dañ leen a fulaalul. Ñu gis ne nag APR fii ci département bu Tivaouane de nekk benn bu ñuy woote de mel na ni mi ngi bëgg a nax saay.
Responsable ak militant yu délégation communale bu AFP fële ca Louga, ñoom nag takk nañu seeni bagage génn parti Moustapha Niass dem kon ca grand parti bu Malick Gakou. Ci déclaration boo xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci bureau bi def nañ ko, indi nañu ay leeral ci lu waral googe toxu. Saliou Thiam bokk ci bureau communal AFP Louga lañ ciy déglu ci micro Thierno Fall.
Ñun ñi nga xam ne ñooy responsable ak militant délégation communale AFP Louga, bu ñu xoolee ni aussi Louga amuñ, joxuñu leen cër au niveau national, ñu daan ni dañuy boole suñuy doole ñun ñëpp daal di bàyyi bis naka tey AFP. Donc bis naka tey bàyyi nañu AFP, génn nañ ci instance yëpp, muy délégation communale bi ñu nekkoon, muy coordination régionale bi Cheikh Bamba Sall jiite woon, muy comité directeur, muy aussi bureau politique. Waaye ñun ñëpp kon bis naka tey bàyyi nañu AFP ci instance yëpp. Di nag fësal suñu nag jokk ci grand parti bu Malick Gakou.
Yi xeetu kon doxalin Aliou Sarr moom mi ngi koy néewal, moom moomee nga xamante ni nag jàpp nañu ni kilifa la ci biir AFP, président alliance nationale cadre AFP. Xamle na ni AFP moom parti bu mag la te saa su ne nit ñi ñi ngi koy wutal si, kon ñiy dem du ca yàq lu bari. Ñu teewlu ay kàddoom moom Aliou Sarr ci micro Mohamed Diop.
Lu mat 6 weer a ngi ni ñu ngi wër Sénégal. Tey mooy fukkeeli région ak benn. Lii ngeen fi gis tey war na leen doy. Su benn nit demee ngeen gis ay junni junni ni ci ñëw. Mais parti politique li muy wut mooy accumulation, addition. Kon man ñii laay seet, ñii laa gis, gisuma ñi dem. Ñi dem nag yal na seen ngelaw nangu, parce que Moustapha Niasse daf ñu jàngal waxin bu tegginu, ndax Sénégal réew mu tuuti la, ñëpp ay mbokk lañu. Koo wax kàddu gu ñaaw rek dellu na sa gannaaw. Kon nekk na loo xam ne dañ leen ñaanal seen ngelaw nangu. Ñu ngi massifier suñu parti. Buñ jógee fii tey ñu ngi dem Fatick, te incha Allah fan yi di ñëw na ñëw Dakar, dem Kaolack. Loolu mooy Alliance des forces de progrès. Askanu Sénégal ñoo ñu jox place bi ñu toog. Askan boobu nag dañ koy delloo njukkal. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ koy def par respect pour ce peuple sénégalais, te kenn mun ñu dévier ci loolu nag. Coow ju bëri, wax ju bëri, revue de presse ak yooyu yëpp moom ngeen jégal ma yéen journalistes yi, loolu moom du dévier AFP ci yoonam.
Afrobasket 2015 jeex na, Sénégal yéegul kon ci podium bi, ci ñeenteelu place bi la féete, ndax Tunisie mi mu doon xëccool kon da ko mujj daan ci final bi nag. Nigéria it daal dinay nangu raaya gi ci ñi nga xamante ni ñoom kon ñoo di Angola. Cheikh Tidiane John ak Massayer Ndiaye ci leeral.
Ci njeexital match bi jox ndam Sénégal, ba neex Antoine Mendy bi di wane métti bi jongante bi defoon ci diggante Sénégal ak Angola. Entraîneur bi moom di rafetlu jeu intérieur gaynde yi.
Match bi tey, lu ma ko jàngatee sax mooy que dañoo agressif woon.
Parce que tey dem nañ ci 41 yoon ci raquette bi pour sànni ko. Loolu moo ne tey dañoo agressif, dañoo bëggoon vraiment dugal. Ñoom tam seen faute dafa bëri.
Gaynde yu Sénégal yi nag jom ak ngóora bu mat sëkk la ñu wone ngir daan Angola.
Waaw, métti na trop parce que jouer Angola gagné ko yombul. Gis nañ ne tey ñëwoon nañ ñoom.
Li weesu Sénégal Angola la woon, ñu bëggoon dikk ci Sénégal ak Tunisie des na ci dellu si waat des ba tey ji kon ci lu soxal Afrobasket bi yoon wax waxu koppar prime yi. Jàpp nañ ne am na benn partie boo xamante ni jotoon nañ ko jox gaynde yi, beneen bi nag dina leen xaar fii bu ñu ñibbisee Ndakaaru. Ki xam le lu ni mel mooy directeur cabinet joriñ ju ñu dénk wàllu tàggat yaram, lii la ci dénk suñuy ndaw.
Problème mu prime nag musu fi posé wu. Problème mu prime musu fi posé wu. Bi ma jógee Dakar ñëw, indi naa une bonne partie des primes, mais joueurs yi dañ ne ma prime yi du suñ problème, suñ problème mooy match yi. Donc le problème de prime ne se pose pas. Le problème de prime ne se pose pas. Tey ci ngoon, incha Allah, je vais dîner avec les joueurs. On va payer une partie des primes et à Dakar, incha Allah, l'autre partie sera payée.
Des ci wàllu sport ak beneen tàggat yaram lu jëm ci wàllu ko jigéen ñi, waaye bi yoon kon football, Sirène yu Grand Yoff ñoom ñoo mujj kon jël coupe du Sénégal. Amazone yi kon la ñu ca doon dajel, match bi mujjee 4-0. Pafara Ñing.
Jigéenu Sirène yi ñoo ëppoon doole lool ñii di jigéen yu Amazone yu Grand Yoff, ndax ñoom ñoo gañe lii di coupe du Sénégal ci wàllu football, daal di duma duma yu métti seen dëkkandoo yu Grand Yoff yi 4-0. Jongante boo xam ne li ci gën a fës mu ngi amoon ci ñaareelu pàccu jongante bi, rawatina seen meneuse bi di Mariama Tunkare mi njëkk a lakk caax yi. Ñu jàpp ne jongante bi expérience lañ ko gañe.
Waaw, doole moo yemul parce que ku la door championnat aller retour moo la mën. Dëgg la, benn la parce que ñoo bokk Grand Yoff, mais doole yi ñoo yemul.
Pare nañ ko si, ñëw nañ football ci fair play, Yàlla dimbale na ñu, am nañ ci ndam bu baax. Tey jii am nañ ay joueurs yoo xamante ne franchement parler am nañ expérience bi quoi.
Footballu jigéen ñi mu ngi dox bu baax fii ci sunu dëkk, waaye wone wuñ ko ni mu waree.
Li may ñaan mooy ngeen gën a ñëw jàppale ñu. Moo koy ñaan seen i njiit ngeen ñëw jàppale ñu bu baax a baax pour football bi ñu koy gën a wane, ndax liggéey am na ci football bi. Lu jafe-jafe mooy sponsor yi ak presse bi tamit ñëw di ñu gën a jàppale.
Gannaaw ba ñu taxalee équipe nationale ñu amul 20 at, fédération bu sénégalaise bu football ñu ngi bëgg a nag def championnat boo xam ne ay jigéen yu amul 17 at ñoo koy joué.
Fexe football féminin bi gën a mën décoller, te loolu mu ngi jaar comme ni ñu ko defee jamono yi ñu génn ci taxawal équipe nationale tuuti tànk yi mooy U20 yi, waaye tamit commencé jéem a gëstu pour mën a am équipe championnat U17 wala U20. Ñu ngi gëstu loolu pour que xale yi nga xam ne ñu leen di jël ñu commencé teel a football, maanaam pour mën a jàng màgg ba mën a ëllëg développer football féminin bi, parce que du yoon tey football góor yi fu mu toll, football jigéen ñi bañ ci mën a toll.
Sirène yu Grand Yoff yi nag, gannaaw ba nga xam ne nag ñoom ñoo nekk deuxième ci championnat bi, sauvé nañ seen saison ren nag ak coupe du Sénégal bi nga xam ne jël nañ ko. Mu nekkoon match bu bëri woon ay spectacle ci mbégte supporters yu bëri yu ñëwoon foofu ngir pousse ñaari équipe yi.
Moom président fédération bi wax na ci leneen bi yoon kon ci góor ñi, équipe nationale bi xamle na ni danañ def voyage 12 heures de temps ngir dem fële kon ca Namibie. Li ko waral amuñu vol spécial, teewul nag danañ def seen kéem kattan ngir daal bokk ci jongante yi, ndax li leen soxal moo di CAN bi. Ñu teewlu ko moom maître Augustin Senghor.
Lépp yemb na, mais am nañ yaakaar ne joueurs yëpp dinañ ñëw, kenn du ci manqué, du ñu am ay gaañ-gaañ wala ay jafe-jafe, ay défection ni ko tubaab di waxee. Donc beneen wàll bi mooy fële ca Namibie bi, Mayacine Mar dem na 5 fan ci kanam jiitu foofu pour mën a préparer lépp, nga xam ne bu lépp bu joueurs yi ñëwee lundi, dimanche matin, mardi matin dañuy fekk yëpp yemba. Bi ñu demee ba amatuñu vol direct, dañu obligé woon uti ay visa. Ñàkk am avion spécial bi comme ni ñu ko tàmmoon di def ci campagne bële, am nañ yaakaar du nekk loo xam ne dina nasaxal préparation xale yi, parce que dinañ def lu toll ci 12 heures de vol, mu nekk vol yi guddi. Loolu xam nañ ne récupération bi day metti. Mbébét ak suñu gis-gis mooy ne Coupe d'Afrique bu nekk léegi Sénégal war na fa teew. Bu ñu fa yeggee, gëm naa ne day yàgg rek, mais dinañu mës a dem ba am résultat boo xam ne résultat bu jéggi dayoo la, parce que dinañu may ñu xëj na dugal raaya bi nga xam ne ñu ngi koy topp depuis 1960 ba léegi.
Suñu yeneen jokkoo yi dinañ dellusi ci wàllu basket bi ak liste bi nga xamante ni siiwal nañu ko ci jigéen ñi war a bokkit ci afro basket bi. Gannaaw bu góor ñi jeex na, bu jigéen ñi fas yéene naa tàmbali ci weeru septembre bi. Dinañu dellu si ci boobee liste. Yegsi ci dossier bi jagleel ko saaki suuf ak camion grava yi nga xamante ni ci yenn koñ yi ñu ngi koy jënd di ko fa sëkkee ngir moytu lii di mbënn mi. Ñu gis ni nag dana jar 10 000 ba sax 15 000 yooyee camion. Ndaw ñi di ci faral di cotiser wala kon waa koñ ba, jaaykat yi moom seen mbamba naat ci. Mu di dossier Alassane Ba, Thierno Laurent Mendy.
Fu sori ngay toll seen barrage yu askan wi di yeewoo fii ci Lansar ci Grand Yoff teg ngir xeex ndoxu taw yi. Ay saaku suuf yu ñu rangale ci ay poto lamp yu ñu tëral ak seen dëkkuwaay yi nga xam ne dañu suufe lool.
Taw bi su tawee, ñun dañuy xam automatiquement ndox bi day ñëw. Léegi ndox bi su ñëwee, ñun dañuy mobiliser wu booy quartier yëpp, ñu wax leen gars yi kaay ñu jàpp si affaire bi balaa ndox bi dañuy sonal quoi. Noonu la ñuy def chaque année, noonu lay demee chaque année. Chaque année ñun nii rek la ñu mën a def pour génn si en fait, tu vois.
Gravats yi doon beneen pexe bu askan wi di faral di utiliser ngir xeex ndox mi.
Gravats yi ñun léeg-léeg dañu koy may, léeg-léeg dañ koy jënd, mais li si ëpp aussi dañu koy jënd parce que nit ñi léegi bon defatuñu dara ngir Yàlla. Lépp lu ñu def rek dañu si ut lu ñu am. Moo tax bu ñu xoolee ne yow lii da nga ko soxla, dañuy fexe noo xamee ne nii da nga ko jënd par force. Waaw, léegi nag lañ koy jëndee, léeg-léeg ñu jaayee ñu ko 10 000, léeg-léeg ñu jaayee ñu ko 15 000 francs. Waaw, mën na am nag ñenn ay quartier, mais man ci li ma xam man sama bopp, su dee man maa ko bëgg, man dama koy jëndee 15 000, damay débloquer sama xaalis jënd ko 15 000. Mais am na ñoo xam ne seen quartier dañuy cotiser wu, waaw, ku nekk am lu mu joxe rek pour mun a defar seen koñ.
Saako yi dañ ko jënd, mais suuf bi fii lañ ko tonn quoi en fait. Saako yi ñu koy jëndee benn 100 francs si marché bi. Pot lampe bi fii la nekkoon, gars yi teg ko. Xam nga plupart gars yi dañuy bañ gravaay bi quoi, parce que ñun dañuy ne suñu plus que ñuy yokk gravaay bi si kii si day nekk kii quoi, day tax kër yi dañuy suulu quoi en fait. Gravaay baaxu si quoi, parce que ñooy suufee, du ñu arrangé tamit. Ñun suñu sañoon tey nii suñu amoon benn kii sax oto ndaraan bu ñëw xoosal ñu affaire bi pour comme ça ndox bi suñu ñëwee day ñëw rek dem.
Jaaykatu suuf yi ak kenkaaye yi, période bi daal di nekk seen traite.
Fii dañuy wut comme ciment, sable, parfois ñu boole leen ak ay borom saret ñu wut comme gravaille quoi, pour inondation comme gravaille. Gravaille parfois dañuy waxtaan ak borom saret yi, ñu dem wutal leen ko environ saret bi ay 2000 wala 1500.
Des fois mu dox, des fois du dox nag, parce que même ñun dañuy am problème ci nawet bi des fois, parce que carrière yi ñuy tibbee bu tawee ba tooy, oto yi dootuñ mën a dugg. Day am ay ngiroo, day am ay yoon bi day yàqu, dootoo mën a àgg fi nga waroon àgg. Boo doon am ñaari voyage, benn voyage ngay mën a am. Bu fekkoon yaa ngi am trois voyages, deux voyages ngay mën a am. Bu fekkoon yaa ngi am quatre voyages, deux benn trois voyages ngay mën a am. Comme yu demee noonu daal da ciy bëri bu nawet bi amee.
Weeru ut doon weer wi ñu nemmeeku taw bu bëri fii ci Ndakaaru. Ci yenn gox yi nag, askan wi dañuy faral di cotiser seen biir ngir mën a xeex mbënn mi.
Gërëm ko Alassane Ba. Jeexale yéen kay li ñu xëy ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bàyyi leen lii dox te wax ma lu doxul. Waxi Macky Sall la. Bi leen Observateur. Daje bi ko loolu amoo woon ca Popenguine, woo fa directeur général yi ci réew mi. Yéen kaay bi nañu diggante 11h ba midi Macky Sall ak directeur général yi ñuy waxtaan. Amul benn ministre de la République bu ko teewee, bu weesoo Mahammed Boun Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal ak Amadou Ba, ministre économique finance, ak Moulay di Abdoul Aziz Tall, ministre bi amee suivi plan Sénégal émergent. Ña des ñëpp ay directeur général la. Macky Sall moo ko bëggee noone, yóbbu leen ci hôtel, yóbbu leen ca palais ba, ca këram ga ca Popenguine la leen woo, ñu toog ca terrasse ba fàngaama fa di waxtaan. Ñoom directeur général yi ñu ca bari, yéen kaay bi nañu ba ñu yegg si ay costume la ñu sol, waaye bu ñu dikkee ñoo ngi fekk Macky Sall def t-shirt bu beige, def pantalon bu beige. Mujj gi ñoom directeur général yi dañoo mujj dindi seeni karawaat, wékk seeni west, toog ak président Macky Sall di waxtaan. Ñoom directeur général yi doon waxtaan ak Macky Sall, yan directeur général la? Ndiaga Ndiaye bu l'Observateur nañu maxu courant la: Mamadou Makhtar Cissé, directeur général bu Sénélec, Mountaga Sy, Moustapha Ba, Ibrahima Wade, Daouda Sembène, Cheikh Diop PUDC ak Seydou Sy Sall mi jiite pôle Diamniadio. Macky Sall ne leen ca ndaje ma: bu leen wax wax ju bari ci li ngeen liggéey, wax leen ma lu doxul, jël leen seen responsabilité tey défendre intérêt réew mi ak xarañte di expertise. Macky Sall ne directeur général yi fu mu mën di nekk na ngeen dem jëli ko. Ñu jëli Walf Fadjri, xooli fa tubaab bi xëy ci moom Macky Sall, mu di Jean-Christophe Rufin. Jean-Christophe Rufin mi doonoon ambassadeur de France fii ci réewum Sénégal, ci waxtaan woowu séq na ko yéenekaay bi di Monde Afrique. Ca la Walf Fadjri xëy dellu si waat. Rufin nañu fa Macky Sall daa yëgatee, yënguwul fi mun a yëng la ne yëng, demul ci nga dikkul mbaylaar, xalaatam yaatuwul, ay initiative yu néew lay jël ba noppi nag gaaw na ci defante gaaw goo xam ne maa Di yëm si Rufin nañu am réewum di France fi ñu toll séenatul Sénégal fenn. Kilifay France ñoo wóolatul yu Sénégal yi. Sénégal ak ay sénégalais, kenn ci sénégalais yi di Mbagnick Ndiaye, borom Marième Faye Sall ñu fal, xëy na falu ci xët mu njëkk populaire. Nee nañu fa Macky Sall bu jëmbatul yitte ci soxlay askan wi, askan wi dinañu jëmbat yitte ci moom. Maanaam demande sociale bi faw Macky Sall lijjanti ko, taxaw ci, ndax moo fi fal président, moo fi jëlee président. Ku jëg politique gi ci réew mi, Mbagnick Ndiaye nañu ku jëg politique la goo xam ne seen lépp ci wax ju bari ak dem ci média yi di wax ci la ñu ko wéer. Instance di bànqaasi parti socialiste yi mu ne bu fekkente ne fii ak 2017 wala 2019 nee nañu parti bi day am candidat, bu boobaa it duñu ci mën dara lu dul toog di leen seetaan. Nañu seeti Aminata Touré ci enquête dina kay. Mimi Cadence accéléré na ba yegg waalo. Bi leen yéenekaay bi waalo la dem moom Aminata Touré di fa kaañoo Omar Sarr, ndax nee na APR mooy buur ca diwaanu waalo, ne 10 collectivité locale ak benn ya fa nekk, juróom-ñeent yëpp APR la ñu sant. Direct info nañu moom Aminata Touré, Macky Sall war na koo sant bu baax, ndax dem na ca waalo, jafe-jafe biccoog mbaaloog yaa ma nekk maane la ak tibbante tànk ya kilifay APR yi nekkee woon ca waalo, Aminata Touré lijjanti na ko ba mu ne coog, sàkku ci gaay yi ñu booloo doon benn ab dànk di jotal liggéey bi président Macky Sall di liggéey ci réew mi. Grand place dañu APR ku leen wax lii da nga leen waxaat la leen ne coow am na ca banlieue bu Ndakaaru ak ci diwaanu Fatick. Gaay yi ñoo ngay ñaxtu, nee nañu responsable parti bi kenn mënu leen a gis, kenn mënul jote ci ñoom. Yéen kaay bi nañu Alassane Diallo di rakki Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, moo door wax ji ci diwaanu Yeumbeul Sud, dugg ci député bi di Samba Ndiaye ba xolam sedd. Djidiack Faye moom it di élu local APR ca Ngayo Xem ni ñu ci yéen kaay bi Macky Sall tey bu xëyoon xëy dàqe ci gouvernement bi ñi nga xam ne Fatick la ñu cosaanoo, kon tey kenn du ko wax dara ndax liggéeyuñu fi dara. Am na ci ministre de la République boo xam ne Djidiack Faye nee nañu li mu def fa la ñaaw mën a yem, ne dañ ko jox ay billet màkk mu ngar dajjoo ko moo ko njabootam, jël na benn jox jabaram, benn jox jabari rakkam, benn jox demi frère am, jox demi sœur am, ñu séddoo billet màkka ya bàyyi askan wi ñu ne tocc. Jëfi escroc la ñu fa def, escroc politique dëgg moo di Yacine Niang. Ubbi leen Direct Info, waa kër Alaaji Malick Gakou ñoo wax loolee. Yacine Niang mi ne woon mooy numéro 2 bu parti bi di parti Malick Gakou bi, ndekete Malick Gakou xamul sax ku Yacine Niang. Gaa yi Gakou yi nañu ci yéenekaay bi parti bi di grand parti amul structuration, xamuñu kuy numéro 2, xamuñu kuy numéro 3. Ndaw si deful lu dul teg dil kilifay APR ngir mën a jot ci seenub xaalis, waaye loolee amul tey amul ëllëg. Xamuñu kuy Yacine Niang, xamuñu fu mu cosaanoo, xamuñu lan moo ko yëkkatee. Dame Diop ñu naan ko tubaab di jarbaatu Malick Gakou nañu lépp nag Bougazelli la. Député Seydina Fall mooy were dealer politique, ay waxam yëpp dara du ci dëgg, kàcc keese. Moom Bougazelli mooy wër di jaxase ak du yóotu lu mu amul ak di wax lu nekk. Li nekk leer na ñëpp, combat Sa Thiès ak Siteu taxaw na. Observateur nañu Luc Nicolaï mooy ki ko taxawal. Sunu lambu xëy ko dëggal nañu saison 2015 2016 ñoo ngi nar a jëm ci combat bu toj mu di diggante Siteu ak Sa Thiès. El Hadji Ngagne Diagne ni ñu ci yéenekaay bi Sa Thiès na def ndànk ne combat bi mën naa doon risque ci moom.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu àndaloon ci wàllug yéenekaay yi, jaajëfal leen yéen ñi ñu toppoon ci xibaaru digg bëccëg gi benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak.